ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Yàlla na yéene, Yàlla ngeen ko def, Yàlla nañ ko defee nii si kër kenn ku nekk si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ñu ngi jaamu Yàlla, waaye xëy na boo demee Màkka tamit dañ lay wan, dañ lay gën a yokk. Te imam bi si loolu lay xutba saa su ne. Waa juma jotee moom day wan, da lay wan ne wër na monde bi, xam ku nekk ni ngay jaamoo Yàlla. Waaye julli, Yonent bi da ko daan waajal. Ñaar da ko daan xool sàppe bu sa biir mësaan a génn sax, biir bu génn sax mu dugal ko. Biir bu génn nii day puus pour nga puus pour tolloog nii. Baaraamu sànqaleñ ak baaraamu sànqaleñ.
Baaraamu mag.
Bu sànqaleñ bi ak sa baaraamu sànqaleñ ñoo war a taxaw. Waaye waxul tamit ngeen tappaloo ba kenn du mën a, waaw, kenn du mën a nekk en l'aise pour kii. Parce que moom bu defee xutba ba noppi, day jël feuille yi jox ko hôtel yi. Hôtel yi, ustaas yi nekk si hôtel yi, expliqué.
Xutba bi.
Waaw. Parce que nee na julli bu gaaw yoon da ko daan bañ. Julli bu gaaw. Bu ko masaan def rek, da waaj julli waatal. Parce que julli dañ koy teel.
Potax potax rek, allahu akbar, asalaamaaleykum.
Ngay jàpp tamit da koy teel, parce que Ousseynou ak Assane mos nañoo fekk benn góor guy jàpp potax potax la jàpp. Ñoom ñu ngay jàpp de. Mais Assane ne ko, Ousseynou, nañ jàppaat. Pour woon paa bi quoi, pour woon paa bi, góor gi ne ko nii lañ jàppee.
Asalaamaaleykum.
Si fas yéene, Alaaji Paa. Pour woon ne rek.